Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Allô Sénégal ngi lay nuyu, maman.
Ay yow, baal leen ma ko ngir Yàlla.
Ñu gis nga def sa sañse bu baax, macha Allah, tarkal.
Merci beaucoup.
Maman, sañse nga.
Merci, kontaan naa.
Ku la make up?
Man maa make up sama
Ah maman, kon mën nga kon mbaa duma ñëw nga may make up.
Encore soo heure boo bëggee nga ñëw.
Ñu gis sa papa defar lu rafet lii, daal di ko rek fekk ngir nit ñi ñëw.
Ay bu leen ma def nii ngir Yàlla. Xaara, xaara.
Lan nga mën a wax ci sa bisu papa bi nga xam ne
Waa, xaara, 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 mën nga dagg vidéo bi après. Ngir Yàlla, man mënuma wax ci télé, jàppale leen ma rek.
Mais journée bi dañ si wax quand même, journée bi nga xam ne sa papa moo ko organisé, nga gis sa mbooloo mi ñëpp ñëw wuy si ko, ana lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Dañ si kontaan rek, vraiment yàgg na ko def, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu Yàlla na xéewal bi gën a bari, mu koy gën a mën def, incha Allah.
Ñu gis ni maman da nga daal di dal, macha Allah. Ñu gis ni am na ñoo xamante ni seen papa amaana bu fekkee dañoo teg lii dañuy mel neneen. Ñu gis ci yow yaru ak tey ak dal gi nga xam ne moom nga àndal. Ana tamit loo ñu wax ci loolu? Yaru papa la, yaru maam la, yaru yaay la?
Loolu yëpp si yar bi la rek, noonu la ñu yaree, moo tax ñu mel noonu. Dañ siy sant Yàlla, di ci gërëm suñu parents yi, parce que loolu ñoo ko inculqué si ñun.
Ana loo ñu mën a wax ci sa papa?
Sama papa daal, lan laa leen mën a wax si moom mooy nit ku baax la, te ngeen ñaanal ko, ndax Yàlla bu ko mayee dina ko bokk ak ñëpp, incha Allah.
Dafa mel ni dafa daan gàmmu si ak yéen, ren gàmmu siwul ak yéen, ana noo leen ko dundee?
Ah, loolu dafa nekk nag rek, parce que waajur dafa foor, te koo daan gis chaque jour nga jékki-jékki gisatoo ko, dafay nekk lu metti, waaw.
Kon triste ngeen tey, ren gàmm ngeen seen sans seen maam, mu am lu mu def ci ñoom, ndax gis nañu ki nga xamante ni mooy seen magu papa bi, li mu wax ci presse bi, di wax ne rek wéetal na leen loolu ngeen gàmm sans moom, mu mel ni rek am na lu mu leen def.
Waaw, métti na moom, parce que sama maam, ku ko xam-xam ni gàmmu moo nekkoon léppam, moo nekkoon événement bi mu gënoon fonk. Donc suñu jékki-jékkee gàmmu sans moom, tristesse dina fi nekk, mais dañuy sant Yàlla bi mu defee si doomam yi li nekkoon ci moom.
Ana sa belle maman bi, ndax ñëw na? Ah maman.
Mais xanaa waruñu woon wax si gàmm bi, pourquoi pas du ñëw? Kooku du sama belle maman, sama maman la.
Sa maman la.
Waaw.
Ñëw na gàmmu si?
Waaw, ñëw na gàmmu si.
Ana lan nga mën a wax ci moom? Ana loo ñu mën a wax ci moom?
Li ma leen mën a wax si moom mooy nit ku baax la, nit gënu ko si àdduna. Te vraiment suñu waajur bu jigéen bu mu wàññeekoo, ci moom lañ dem, mu téye ñu comme ni mu téewee ay doomam. Suñu kër ku fa ñëw doo xam sax kan la jur ak kan la jur. Mu jàppee ñu comme ay doomam, bëgg ñu torop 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 torop, te di ñu ko wan chaque jour. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee xéewal bi yëpp, incha Allah, ñu mën ko bokk ak moom.
Ana Aïcha, xam nga ko, Aïcha Rasoul, maman?
Ngeen dugal ngeen. Merci, nañ ko yemale fii si waxu gàmmu ba beneen yoon, incha Allah.
Ngeen wax ci.
Incha Allah.
Mais am ana loo ñu mën a wax ci moom Aïcha, loo ñu mën a wax ci moom, ndax xamante woon ngeen bu yàgg, ndax am ngeen relation wala yu ni mel, maman?
Est-ce que duñu wax si guddi yonent bi rek ba beneen yoon, suñ tasantee feneen?
Lu rafet quand même loo xamante ne xamal nga ko, nga mën ko partager ak presse bi, comme ça mu gën a nice, comme kay nice na ba léegi. Maman, bul yàq waxtaan bi, waxtaan nañ ko ba mu yegg fii.
Ngir Yàlla, du ngeen bàyyi ba beneen yoon. Fii instant guddi yonent bi lañ nekk, ngeen di wax seen affaire yooyu noonu.
Mais loolu dafa coïncider, donc c'est normal ñu laaj la ko, maman.
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm bu baax.
Mu ngi si jàmm.
Waaw.
Yan relation ngeen am wala xamante woo leen?
Bi nga ñëwee toog ak Cheikh Fall dend ak suñu xarit boo xam ne.
Ah maman.
Waaw, ñu ngi di ngeen dem ndékki, ñu ngi séddale ndékki, dem leen ndékki. Après suñu tasantee si beneen affaire ñu wax ci
Ngeen wax ci. Aïcha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Waaw.
Yow kër gi ku fi ñëw yaa ko war a dalal, ndax sa digganteeg njabootu Baay Alxaaji Ala Njaay, Yàlla Yàlla yokk leeram. Adja Sadio wayjuru Omar Sakho Balla Gaye dernier buutu ba léegi def na fi 3 fan ala xasaay. Loolu day wane ni Adja Khoudia Diop ak suñu yaay yu baax yi ci kër gi jure xale yi, noonu la leen yaay yu Balla Gaye di jure. Taxawaay bi Yàlla yàgg. Waaw, presse bi nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, seen liggéey rafet na, ndax boobu léegi yéen a ngi ànd ak ñun ak Franche collaboration pour la belle couverture de cet événement qui marque la commémoration de la 122e édition de la naissance du prophète Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci à la presse.
Barke Alxuraanul Karim, tey di ngeen gis lekk, façon lekk bu ne fa tey di ngeen ko gis, façon lekk bu nekk tey di ngeen ko gis. Toog leen rek di leen suivre de sama abonné yi, gën leen a bës abonné. Sey man sama directeur ngi nii fan yi te après incha Allah di ngeen si xam dara. Billahi wallahi tallahi, bu baax a ngi xar la ko Aziz Ndiaye ngeen moom benn lañ gis nga lañ ñëwee rakk xale rek lay di def. Waaw, bu leen ko fàtte, moom moo tëgg Alxuraan, mooy woo Alxuraan, moom moo tëgg combat bi war a am. Ak a baax, nañ wax ci moom ndànk, nañ def ci moom ndànk. Ñoom ñaar complice lañ dem, xam na la def nag 1,5 million la ko jënd. Waaw, la ko ay. Allo, waaw. Al social, al amin social moom ak dem na Maroc, dem na Maroc rek.
Ciblé moom la ciblé, moom rek la ciblé.
Mais nag daa am ku ma boole loon léegi nag damaa transhumé ñu naa ci la gisee.
Xam-xam yàgg na si taat waaye baa ko def barke Rasulullah. Li nga bëgg si yàgg Aziz, sa bëggeel bi si Aziz tey laa koy doog a xam, musuma woon xam. Mais Mbaye Sow kontaan naa de.
Mais Mbaye Sow moom, Mbaye Sow dañ koy woo jot te bëriwul de.
Laa ilaaha illallah, moom Alassane Mbaye, moom Alassane Mbaye laat gisee gisee ma laat gisee barke Rasulullah. Waaye tamit Alassane Mbaye, li nga sol rafet na. Joxoon na ma ku mel nii. Waaye dafa maa ëpp.
Téléphone bi ma yor moo ko jënd.
Yére bu rafet la ma jox. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Wuy ma, yére bu rëy la ma joxoon, mais dafa rëy moo tax ma wàññi ko.
Yére bu la jënd moo yombul.
Yére bu rëy la ma jox, jasneer bu rëy nga ma jox, waaye garaaw.
Mbaye Sow sama xarit. Transhumé naa.
Malikia TV, leeru Maodo.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.